Waaw, xam nga li gën a yéeme ci Cheikh Samba Diarra sax mooy dafa am lu ba ñu bari war a bàyyi xel ci fi mu jaar fépp. Dafa jaar jël fa lam soxla dem. Waaye fi mu gisee ak Sëñ Tuubaa Ndar googu, ba mu fay dem amu fa kër gum moom, amu fa soxna sum fa am, amu fa dara. Sëñ Tuubaa dong la ko magam jàpp yóbbul ko fa la des. Maanaam fam gisee ak Sëñ Tuubaa fa la des. Fa la nekk, mooy murit bi njëkk a nekk ci capitalu AWF. Xam nga Seex Ibra fa la ko fekk. Seex Ibra, Seex Samba Diarra, Seex Ibra Ndar la ko fekk. Mooy murit bi njëkk a teg échantillon ci biir capitalu AWF. Booba Ndaray Dakar. Ku yorut dara doo fa taxaw di wooteel Sëñ Tuubaa. Mu wootee fa Sëñ Tuubaa nu ne. Li nga wax nii moom da koo wax ci Wasatu Muridin, daf ni tam daxu ci xarfu taa tam daxu alsinatul xalaiqi laa siyama a immatu taraiqi.
Nooy
Daf ni làmmeñu mbir mbindeef yëpp, làmmeñu mbindeef yëpp dañuy tagg Sëñ Tuubaa. Moo xam yow nga jotale comme li nga bëgg nii, li nga bëggoon wax, nga déglu sëñ Ousseynou wax ko, mu mel ni Cheikh Samba Diarra daa taxaw di yow jël sa làmmeñ wax ci. Mu ne nag rawatina borom a imma yi ak borom tarixa yi ñëpp, ku ci nekk am na loo yëg ci tagge ko Sëñ Tuubaa. Mu ne laa siyama rawatina a immatu tarixi. Ne nag wax ci Sëriñ Tuubaa nag, wax man naa doon wax, mais pas n'importe quel, man du n'importe quel wax laay wax. Moom waxam yëpp ci Sëñ Tuubaa défi la, ndax dafa gis nga li la jooyloo nii, gis nga boo téewoon jaalibatu, jàng tarjumaan ji jooy, jàng tarjumaan yi jaalibatu jooy, yàlla na ndax dalaa wax li la xasida gi gaaral. Da nga cee yëge ni xasida gi lii ñu ma ci dig moo la dugg. Waaye nag daf ni moom Seex Samba Diarra bu Sëñ Tuubaa dee xasida wala mu doon lu nu war a xam, tarjumaan ji mën a tarjumaan ji mooy man Seex Samba Diarra maay tarjumaani làmmiñi Sëñ Tuubaa. Ba pare sëriñ bi tajal lii la ci Seex Samba Diarra, dafa jël boppam sotti ci waxam la. Daa wax ba pare ne lii may wax bu leen ma xoolee Samba Diarra Mbay moom li muy wax lan la, nu fu mu ko xamee, loolu bu leen ci sonn. Ndax Sëñ Tuubaa bëgg a wax ci boppam, sotti wax ji ci man, ma di ko sànni, ndax munul wax boppam.
Laa ilaaha illallah. Ndeysaan.
Waaw. Moo may sa.
Moo may sa.
Ma di Ne ma wax.
Waxal foofu. Jëla micro bi jàng ko.
Sëriñ bi moo may sa ma wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Kon bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du Man di wax, mooy ka di wax.
du may ki wax.
Waxande laa wum te ñuy wax, su ma tijjee may lamiñam.
Dégg nga?
Laa ilaaha illallah.
Boo dégloo li mu wax, daf ni Waaw, ba pare lim jiital daf may sax.
Neen bu ko tëjee rek muy làmmiñam.
Maam li may wax nii moom moo naan ma waxee ko nii. Moo tax ma saf ko ci xolam, maanaam man lay xool sentir ni man mii maa ko war a wax. Man ma mu sentir ma wax loo ma ko ne ma waxee ko nii. Kon nag léegi su ma ko waxee ba noppi, bu leen ma yéem man, yéem leen ko moom. Ñu ne ko lu tax? Ndax li wax ji sa gémmiñ lañ ko déggee. Mu ne du man di wax, mooy ki di wax. Ñu ne ko yow lan nga ci kon? Mu ne waxande laa wum tëji wax.
Wum tëji wax.
Bu ma ubbee may làmmiñam. Kon mu mel ni Cheikh Samba Diarra benn maanaam lu Sëñ Tuubaa tegoon la rek di ko jëfandikoo.
Ak lantinoor rek.
Waaw, ak lantinooram gu muy waxe. Ndax loolu li ko may nag mooy ànd gi mu ànd ak Sëñ Tuubaa dafa am moom dafa am but. Xam nga la Sëñ Tuubaa di waxoon saafahani rasulillahi rabbi asxaabaka bil himmati, moom dafa indaale himma boobu. Moom dafa am lu mu indaale. Loolu mu indaale nag moo tax nee na du ma wax ci Sëñ Tuubaa lu nit di dindi. Waaw, baa ku ko dindi gone nga ci pays yàlla bi. Mu ne wax ju bari, kasrul kalaami faqat ma fihi faidatun, xayrul kalaami kalaamul xaq kal ati.
Wa kullu ma xultu man fi cheikhi mbakki xaqun inda ahli naha ahli dirayati. Xaqiqun inda ahli naha ahli dirayati. Nee na wax mën naa bari te njariñ du ca ne. Waaye ku bëgg a wax Sëriñ Tuubaa nag da ngay ñëw ci lii ma wax. Lu ma ci wax nag lu dëggu lay doon, waaye inda ahli naha ña àgg, ahli dirayaati ña am leeri xol. ñooñu ñooy dégg li.
Macha Allah. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Massamba. Sëñ boobu, dégg nga sëñ Massamba fi mu daaneele te.